Saa Wolof interpellé nañ ko, waaye Saa Wolof a ngi noonu, Saa Wolof a ngi noonu ñu yuuxoo, Saa Wolof a ngi noonu, waaye Saa Wolof a ngi noonu ñu yóbbu. Waaye on peut dire que c'est la deuxième fois, hein, parce que la deuxième fois c'était l'Assemblée nationale, deuxième fois également cybercriminalité. Donc mi ngi noonu ñuy yóbbu Saa Wolof, mi ngi noonu ñuy yóbbu Saa Wolof, mi ngi noonu ñuy yóbbu fi nga xamante ni mooy ci biir cybercriminalité. Dafa ñëwoon di wax, Gaynde Macky ñëw di ko interrompre, Saa Wolof di reetaan. Bon, à peu près si Saa Wolof waxul dara, mais n'empêche que moom yóbbu nañ ko, jël nañ ko. Comme ni ngeen ko gisee, dafa taal motoom di dem. Ñu ngi noonu di ko dugal ci cave bi. Ñu ngi koy dugal ci oto bi. Ñu ngi koy dugal ci oto bi. Ah Fallou, bon, ñu ngi koy dugal ci oto bi. Saa Wolof ñu ngi koy dugal ci oto bi. Bon, képp koo xamante ni Pastef nga nekk rek.
Moto baa ngi noonu.
Waaye moto baa ngi noonu.
Voilà,
Waaye motoom la indi woon, moto baa ngi noonu ñu dugal fi nga xamante ni moom mooy ci cybercriminalité. Saa Wolof nag dugal nañ ko ci biir oto bi. Li nga xam mooy police Médina, seen oto moo gaare noonu. Saa Wolof dugal nañ ko ci oto bi, simini gilet bi, daal di koy téye, dugal ko ci oto bi. Bon, lii mënoon na ñàkk quand même. Mënoon na ñàkk quand même. Bon, je sais pas ndax kan moo tooñ. Loolu nag dañu leen bàyyi ngeen seen propre appréciation, mais en tout cas li déclenché coow li mooy Saa Wolof dafa nekkoon di intervenir devant les caméras, devant les journalistes d'ailleurs. Après ki nga xamante ni mooy Gaynde Macky ñëw daal di koy interrompre. Gaynde Macky mu koy interrompre, di ko buux, Saa Wolof di reetaan, di ko buux, mbooloo bi ñëw mais nag kuy attaqué Saa Wolof. Saa Wolof, benn caméraman ñëw di intervenir également, ñu commencé di werante. Saa Wolof taal motom di dem, ñu koy continuer di ko yuuxoo, di ko yuuxoo. Police jël Saa Wolof dem dugal ko fi nga xamante ni moom mooy ci oto bi. Donc mbokk yi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy topp.
Ñuy fàttali ne avant Saa Wolof am na ku ñu njëkk a interpellé.
Waaw, ñett ah, ñett waay, ñaar lañ njëkkoon a interpellé, dugal nañ ci oto bi. Am na keneen koo xamante ni sànq yóbbu nañ ko. Donc quatre personnes yoo xamante ni njort nañ ni ci Pastef la ñu bokk, ñoom la ñu arrêté fii nga xamante ni moom mooy devant les locaux de la cybercriminalité, dugal leen fi nga xamante ni moom mooy ci oto bi. Xam naa certainement dañ leen yóbbu police Médina wala ñu téye leen ci kanam rek, après ñu bàyyi leen. Mais jàpp leen rek Saa Wolof est arrêté en fait. Coow bu métti moo am fii ci buntu cybercriminalité. Coow bi nag li ko waral mooy Gaynde Macky moo fekk ki nga xamante ni mooy Saa Wolof di wax, mu dagg ko ni ko donc fii waxee, commencé di dal ci kawam. Suñu benn naataango caméraman ñëw di wax ak moom, bu xante bi daal di am. Donc Saa Wolof, bon, lan la fi def? Xëy na boo dina bokk ci question yi ñuy posé, mais tamit est-ce que da ko war a empêcher mu daal di wax? C'est vrai que Saa Wolof nag moom dafa reetaan daal di dem, mais Gaynde Macky moo ñëw, moom mooy soxna si jigéen soosu ngeen gis noonu, mi ngi noonu, police di ko encadré, di seen mbooloo bàyyi noonu. En tout cas li ñu mën a wax daal mooy coow li lu ko waral mooy Saa Wolof moo doon wax, Gaynde Macky jóge fële ñëw di waaye Saa Wolof ñu ngi koy yuuxoo, ñu ngi noonu di yuuxoo Saa Wolof, mi ngi noonu taal motom dem na. Bon, taal motom dem bi nag baax na parce que dina indi jàmm en fait.
Dañ ko xool mu taxaw.
Waay, Saa Wolof taxaw na, Saa Wolof taxaw na. Ah bon, espérons que jàmm rek moom mooy am ci mbir mi. Saa Wolof ngi noonu, ñu ngi noonu, police mooy wax ak moom, police mooy wax ak Saa Wolof. Donc voilà, mi ngi noonu, noonu la demee. Comme ni ngeen ko gisee, buntu fi nga xamante ne mooy cybercriminalité, li fi am mooy Saa Wolof moo ñëw ci porte bi di wax ak journaliste yi, Gaynde Macky ñëw daal di koy dagg, interrompre ko di weranteeg moom. Voilà, Saa Wolof ak noonu. Noonu di continuer di gérer, mais di dàq ñi nga xamante ni ñoom ñooy mbooloo bi aussi. Mu mel ne jeexagul, police mi ngi noonu di gérer li nga xamante ni mooy sécurité bi. Képp ku nekk si porte bi, ñu ngi leen di fexe pour ranger leen. Bon, ndax dañ leen di jëlee fi complètement ou pas, mais en tout cas ñoom dañu ñëw soutenir ki nga xamante ni mooy Badara Gadiaga. Ginnaaw Saa Wolof bi ñu arrêté, coow li bari. Thierno Alassane Sall mi ngi noonu si biir. Thierno Alassane Sall également, leader politique également, jiite parti bii di avec donc mi ngi noonu, Thierno Alassane Sall, waaye République des valeurs, voilà, République des valeurs ànd gor, moom mi nga xamante ne honorable député, mi ngi noonu taxaw ak policiers yi. Donc policiers yi en tout cas seen yaram commencé na di xaw a tàng, ndax nag ñoom dañu ñëw pour gérer la sécurité, maintien de l'ordre la ñuy def. Donc bu mbir mi commencé di indi ay débordement, donc seen rôle la également ñu ñëw jàllale pour gérer la situation. Bon, en tout cas li nga xamante ne jàpp nañu ñu ko mën a jàpp mooy police ngi noonu di wax ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy les amis de Badara Gadiaga, les partisans également de Badara Gadiaga. Donc ñu ngi noonu di leen wax ñu déplacé. Ñoom nag jógee guñu fi nga xamante ni moom mooy ci buntu cybercriminalité, mais lu ci mënti ram jàpp leen fii la mbir mi toll, muy police si boppam moom moo daal di ñëw di lijjantil boppam li nga xamante ni moom mooy mbir mi. Donc voilà, ñu ngi noonu, dara xewagul nag, ñu ngi wax ak gars yi pour gars yi ñu dajaloowu ñoom ñëpp ñu daal di ñëw wax ak ñoom. Bon, leader yi nag ñu ngi taxaw di arranger, mais di gérer également mbir mi. Ñoom ñëpp nag ñu ngi leen di mujjee sax dàq, j'allais dire pas génne leen fi complètement, mais ñu daal di isolé wu sori fi nga xamante ni mooy buntu cybercriminalité. Ginnaaw coow yi nga xamante ni jot na fi am, jàpp leen ni mbokk internet yi nga xamante ni ñuy topp, lii moo fi am ci buntu cybercriminalité. En attendant, di leen fàttali, dégg nañ ci information que Amadou Ba depuis suba ba léegi mi ngi fi. Badara Gadiaga tam dégloo guñu ko en quelque sorte. Donc daanaka 19 heures à peu près léegi mu jot, Te ba léegi nag dara amagul pour leer lu ñu mën a dégtal askan bi, pour ñi nga xamante ne ñuy topp ci Sen Teranga, mais également ci Jàllale TV.